Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Yéen ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalat leen ak jàmm ci xibaar. Ousmane Sonko nag fanaan ñaareelu guddeem fi nga xam si nag moom moo di ca prison ba. Ba tey nag kenn libéré ko, ginnaaw nag bi mu naree rek janoo ko li nga xam moo di juge bi nga xam moo di Maham Diallo pour laaj ko nag ci altine bi. Ginnaaw nag ba nu renvoyé, mu delluwaat fi nga xam si ne moom moo di prison. Ousmane Sonko nag nar a janoo ki nga xam moo di juge de Maham Diallo, mu war kaa diglu. Juge Maham Diallo boobu sax moo ko diglu woon ci affaire Adji Sarr ba yóbbu ko ñu àtte ko fi nga xam moo di chambre criminelle. Man nag ki nga xam moo di Ousmane Sonko nag altine jàmm la ñuy xam ba xam day dellu fi nga xam moo di këram wala dañ koy def yóbbu fi nga xam moo di mandat de dépôt. Moo ngi dépendre rek te juge d'instruction boobu di Maham Diallo. Mais daal Ousmane Sonko moo doon président 2024, incha Allah.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.